ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xuddaama tariqati tijaniya, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci sunu juróomeelu bind ci tafsir Suuratul Anbiya, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ba ñu man koo jàllale ca na mu ware. Yàlla may ñu itam leer guñ mën a déggee aaya yi, may ñu itam leer gu ñu mën a jëfandikoo aaya yi. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, xam naa aaya yi ñu jot a indi tey du bari lool sax, waaye ñu jàng ko rek, incha Allah, door a dugg ci tafsir bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. صدق الله العظيم. Kon ci Suuratul Anbiya, comme niñ ko waxe woon, sunu Borom mi ngi commencé di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fàttali yonent ya jiitu woon. Mu commencé ko ci yonent Yàlla Ibrahim, di ko ko nettali, di ko fàttaliku loo loolu, di ko tiireloo bind ci loolu, ndax xissa bu mu nettali yonent bi rek am na lum ko cay jàngal. Moo tax xissa bu ne yonent bi dégg na ca lu ca kenn déggul. Ba mu ko jàngalee yonent Yàlla Ibrahim ak fa mu jaar, fa ñu ko jaarale, ba nañ ko dugale ca taal ba, ba naka Yàlla musale. Bi mu noppee, mu nettali ko yonent Yàlla Luut, nga xam ne yonent Yàlla Ibrahim bàyyi la ci moom, bàyyi taxam la. Ba mu ko ko nettalee ci tënk nag, tey mu war koo nettali yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Daawuda ak yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Ismail ak Idris ak Dul Kifl. Mu war koo nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: wa Nuuxan id naada min qablu fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim. Mu ne ko: wa Nuuxan, fàttalikul sama yonent bu ñuy wax Nuux, id jamono ba nga xam ne naada woona boroomam. Waaye loola min qablu, la jiitu Ibrahim ak Luut la woon, ndax léegi maa ngi la nettali Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim, wala bokk sama yonent bu ñuy wax Ibrahim, wala sama yonent bu ñuy wax Luut. Nuux nag moo jiitu woon. Waaw, mu ne ko kon: wa Nuuxan, fàttalikul yonent Yàlla Nuux, id naada, ba mu woowee boroomam, min qablu, njëkk Ibrahima di ñëw ak Luut. Nee na ba mu wooyee boroomam ñaan ko, nee na fastajabna lahu, ñu nangul ko, fa najjaynaahu, ñu musal ko, wa ahlahu, ak njabootam ya, Minal karbi, ca naqar wa, minal karbi, ca tiis wa, minal karbi, ca musiba ma, al azimi, ba di aji màgg. Keroog ba asamaan xiinee ba njëlangaan, sunu boroom daaj loo ko gaal, ne ko lu ci nekk jàpp ca góor ak jigéen nga dugal ko ci gaal gi. Lu ci nekk mu wut ca góor ak jigéen def ci gaal gi. Fekk ñaan na boroomam ne ko: rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara, innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara. Mu ne ko: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan ne kaw suuf bu ci bàyyeeti benn yéeféer, li fi jot a nekk ci ay yéeféer yépp faagaagal leen. Mu ne ko ndax boo leen fi bàyyee, ñoom duñu gëm Yàlla mukk, waaye luñ jur itam du gëm Yàlla. Kuñ jur kàccoor lay doon rek, kuñ jur ku wedd Yàlla lay doon. Kon nag raxasal kaw suuf ba mu set. Sunu boroom ne ko kon ñi la jot a gëm, yaak ñi la jot a gëm mooy sa ahlu, mooy sa njaboot. Loolu mooy sa njaboot. Moo tax ndeke yonant yi ak nitu Yàlla yi, seeni njaboot du seeni doom, seeni njaboot du seeni soxna, lu dul ne soxna ya ak doom ya dañoo ànd ak ñoom ci Yàlla. Waaye bu ñu àndul ak ñoom ci Yàlla, duñ nekk seeni njaboot. Moo tax yonent Yàlla Nuux am na ci jenn doom joo xam ne ndeysaan xolu njureel bi daf ko dab. Moom yonent Yàlla Nuux mu woo ko ne ko: eey sama doom, tee ngaa ñëw dugg fii ci gaal gi. Doom ji ne ko: man fële laay yéeg ca montagne mële, bu ndox mi commencé wàcc man foofa laay yéeg, damay mucc ci ndox mi. Ba mu ko ñeewantee ba ne ko, ba ne boroomam: sama doom ji kii kat ci sama njaboot la bokk. Sunu boroom ne ko: innahu laysa min ahlik, innahu amalun gayru salih. Mu ne ko kii bokkul ci sa njaboot. Kon man ngaa jur doom te doom ja du bokk ci sa njaboot, yow yonent bi. Yow waliyu bi, mën ngaa jur doom te doom ji du bokk ci sa njaboot. Su bokkeeg yow Yàlla ji nag, bokk na ci sa njaboot. Su ngeen bokkul dara, bokku leen ay maam te ngeen bokk Yàlla ji, bokk na ci sa njaboot. Moo tax yonent Yàlla Noox, sunu boroom ne fa najjaynaahu, ñu musal ko, wa ahlahu, te jabar ja bokku ca, soxnaam sa dafa alku ànd ak way alkuña, doomam ja dafa alku ànd ak way alkuña. Mais am na ñeneen ñu mucc ca 80 nit ya ko toppoon. Am na ci ñoo xam ne ñëpp duñu ay doomam, di ñetti doom rek la ca am, ñi ci des duñu ay doomam, duñu ay soxnaam, te mucc nañ, te ñooñu la Yàlla tudde ahlahu, njaboot ga. Moo tax Sayyidi Muhammadinil Mustafa Si wax ne Sayyidil Xaaji Malik li mu wax ne ilahiya fajal ahlana ahla gurbatin, mu ne ahlana li muy tekki mooy ñi bokk ak moom Yàlla, du tekkiwul ñi bokk ak moom sant. Waaw, mu ne kon fa najjaynaahu, musal nañ ko, wa ahlahu, ak i ñoñam, minal karbi, ca naqar wa, ca musiba ma, al azim, ba di aji màgg. Wa nasarnaahu min alqawmi alladina kaddabu bi ayatina innahum kaanu qawma sawin fa agraqnaahum ajmain. Mu ne wa nasarnaahu, dimbali nañ ko moom Nuux, min alqawmi alladi, ca gaaña nga xam ne, min alqawmi alladina, ca gaaña nga xam ne, kaddabu, weddi nañ, bi ayatina, ci samay kéemtaan. Mu ne innahum, ñoom daal, ñoom nitu Nuux ña, kaanu, nekkoon nañ, qawma saw in, di nit ñu bon. Waaye fa agraqnaahum, nee na ma labal leen, ajmaina, ñoom ñépp, ñoom ñépp ñu labal leen. Mu des foofu benn sew-sew bu mat a jàngat. Dafa mel ni ku déggul aaya yi ak aaya ba ca suuratu Nuux, da ngay wax ne yonente Yàlla Nuux daal dafa soxor. Déedéet, soxorul de. Lu tax ngay defe ne dafa soxor mooy lim wax ne yow sama boroom, maa ngi lay ñaan kaw suuf bu ci desal benn yéefar, ñépp faagaagal leen, ndax soo leen fi bàyyee itam duñu jur ku la gëm mukk, kàccoor rek lañuy jur. Waaw, dëgg la, soxorul, ndax bu doon njort na ne danañ jur lu gëm Yàlla, kon du ñaan Yàlla Yàlla faagaagal leen, ndax bu dul ñoom it di seeni doom. Moo tax yonent bi ba ñu ko sonalee ca Taif, ba Yàlla yabal malaaka ma ne ko waa dëkk bi day def nañ la lu metti, Xaañ nañ la, dàq nañ la, ba Seydil Xaaji Malik di ko way ca Xilaasu Zahab naan: laaqa min assufaha maa la afuuhu bihi wa saaqa admaw wa saalat damu lil qadami. Mu ne daj na moom yonent bi ca dofi Taif ya lu ma dul tudd mukk man Maodo, waaye li ma la mën a wax te man la ko wax mooy yeel ba dereetal nañ ko, nàccal nañ ko, deret ja di sotteeku ba ca ndëggu lu tedd la, sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba malaaka ma ñëwee ne ko ñaari montagne yii séq dëkk bi, sa boroom nee na bu la neexee ñu yabal ñaari montagne yi ñu daw dajee tañ ci dëkk bi, tas leen ñoom ñépp ñu alku. Yonent bi dal di leen baal, daan ne Yàlla mën naa génnee ci ñoom ñu gëm Yàlla. Waaw, ñoom mën nañoo weddi Yàlla ba def ni seenub yonent, waaye mën nañoo am doom ju gëm Yàlla. Yonent Yàlla Nuux nag moom situation bokkul ak bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom Yàlla xamal na ka ne annahu lan yumina min qawmika illa man qad aman, kon kay fala tabtais bi ma kaanu yafaaluun. Mu ne xamal na ko ne kenn dootu ci gëm, te itam luñ jurit du baax. Mu ne comme ko kenn dootul ci gëm te luñ jur du baax, te ñi gëmul ñi mën nañoo yàqal ñi gëm, kon kay sunu borom luñ fiy def faagaagal leen. Yàlla daal di nangu ñaan nga, daal di leen di faagaagal. Xëy na danañ ñëwaat ci qissatu Nuux ci yeneen saar gën koo yaatal. Mu ne kon fa nasarnaahu, dimbali nañ ko moom yonente Yàlla Nuux, minal qawmi ladina ca gaaña nga xam ne kaddabu weddi woon nañ bi ayatina ci sunu kéemtaan ya. Innahum naka ñoom kat kaanu nekkoon nañ qawma saw in di nitu mbon. Fa agraqnaahum, waaye ñu labal leen ajmaina ñoom ñépp, suuf siy ball, asamaan siy sotti ndox, ba ñoom ñépp ñu lab. Pare na ci yonent Yàlla Nuux, ma ngay dem ci yonent Yàlla Suleymaan, ma ngi koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ma ngay dem ci yonent Yàlla Daawuda bokk ak yonent Yàlla Suleymaan. Mu ne ko wa Daawuda wa Suleymaana id yaxkumaani fi lxars id nafashat fihi ganamul qawmi wa kunna li xukmihim shahidin. Mu ne ko wa Daawuda, fàttalikul yonent Yàlla Daawuda, wa Suleymaana ak doomam ja yonent Yàlla Suleymaan, id yaxkumaani ba ñuy àtte fil xarsi ca mbay ma. Fàttalikul keroog seen àtte ba ca mbay ma. Id nafashat, keroog ba mu ruuree, nafashat ba mu ruuree fii ca tool ba, xanamul qawmi jurug gaaña. Ba amee benn baykat bopp dafa am rek benn sàmm bu ak juróom jóg ci guddi gi rek dem ruur tool ba. Nafasha buñ ko waxee rek ruur la moo xam ne guddi la amee, maanaam ci guddi lañ ko def, maanaam ci guddi, ci heure guddi rek lañ dem sàmm tool ba, jur ga lekk tool ba ba mu jeex tàkk. Ah, comme que booba yonent Yàlla Daawuda moom la fa Yàlla tegoon, moo doon yonent ba, moo doon atte, ndax yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna annaasi bil xaq wala tattabi'il hawa. Yonent Yàlla Daawuda moo doon atte. Léegi ki ñu ruur ab toolam ak sàmm bi ruur ab toolam dem ci yonent Yàlla Daawuda nag ngir mu atte leen. Yonent Yàlla Daawuda daldi xayma tool ba na mu toll, mu xayma jur ga na mu toll, ñaari xayma yi tolloo, te léegi tool bi moom jeex na. Mu ne boroom jur gi kon kat yow sa jur gi danga koy jox boroom tool bi, ndax yéen a tolloole woon lu ngeen am, waaye sa jur gi moo lekk toolam bi, kon nag jur gi danga koy jox boroom tool bi. Ba ñu génnee faf ñu yem ci yonente Yàlla Suleymaan, ndax xam nga ñi da booba booy ñëw pour ñu atte la, bunt bi ngay jaar dugge fi ak buñ la attee ba noppi, bunt bi ngay génne du benn. Bunt bañ doon génne nag fekk foofa la yonente Yàlla Suleymaan nekk alayhi salaam. Mu laaj leen nu leen góor gi attee, ñu wax ko atte bi. Mu ne leen yaakaar naa ne am na atte bu gën ci yéen ñaar, ne leen xaar leen ma. Daal di dellu ci woyu juróom wa yonent Yàlla Daawuda, ne ko noo attee ñaar ñi? Mu ne ko dama wax boroom jur gi Mu jël jur gi jox ko borom tool bi. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko dafa mel ne day am na atte boo xam ne moo gën a baax ci borom tool bi, gën a baax ci borom jur gi. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ko comme que yàq nañ tool bi, tool bi nañ ko jox borom jur gi, borom jur gi toppatoowaat ko ba heure bii déwén, jur gi ñu jox ko borom tool ba, moom muy ratt ca soow ma di jëfandikoo ngënal la. Léegi nag tool bi moom, borom tool bi nga xam ne borom jur gi nga xam ne moo sàmm toolu jàmbur, moom nañ ko jox tool bi mu toppatoowaat tool bi ba heure bii déwén, ba tool bi mel na mu meloon. Bu tool bi demee ba mel na mu meloon heure bi déwén, ñu delloo, mu delloo borom tool bi tool bi, borom tool ba delloo ko ak juróom. Su ko defee kii continuer bay, kii continuer sàmm. Loolu la sunu borom di wax ne fa fahamnaaha Suleymaan, atte ba ñu déggloo ko yonente Yàlla Suleymaan. Moo tax yonente Yàlla Daawuda ne ko doom, nii nga ko attee de ni la. Xoolal, bu doon jukkoy wolof la yor day rëy, ndax sa baay du fi nekk di atte ba noppi ngay indiwaat beneen atte. Loolu ci sunu aada ñun Sénégal, sunu nit ñeeg sunu maanaam sunu kilifa yeeg ñi ñuy topp ñépp, ñun dañuy yaakaar ne baay bi daal moo war a, bu dee xam-xama moo ko war a ëpp doom ji, bu dee wilaaya moo ko war a ëpp doom ji, lépp daal dañoo def ne bàyyi koy ëpp doom. Fekk Yàlla moom seetul foofu, du seet ci kéey baay bi kéey doom ji, moom lu ko neex lay def. Yàlla lu ko neex lay def, lu ko neex lay def. Dégg nga? Mu ne kon wa Daawuda, fàttalikul yonente Yàlla Daawud alayhi salaam, wa Suleymaana ak doomam ja yonente Yàlla Suleymaan, id yaxkumaani ba ñuy àtte fil xarsi ca mbay ma, is ba nga xamee ne nafashat ruur na fii ca mbay ma xanamul qawmi juru gaaña. Sunu boroom nee na wa kunna nekkoon nañ shahidina di seede li xukmihim ci seen àtte ba ñoom ñaar. Ñu ne waaw, lu tax ñoom ñaar ñuy ñaar te waxul li xukmihima? Ñu ne jamcu kat mi ngi commencé ci ñaar, loolu moo tax mu jamcu leen, wax li xukmihim te waxul li xukmihima. Sunu boroom nee na atte ba maa ko seede. Fa fahamnaaha Suleymaana, fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aataynaa xukman wa ilma wa saxarna maa Daawuda aljibala yusabbixna wa tayra wa kunna faa'ilin. Sunu boroom nee na fa fahamnaaha, ñu déggloo ko Suleymaana, yonente Yàlla Suleymaan, ñu déggloo ko atte ba, mu dégg ca lu baayam déggul, atte ca atte bu gën a jub bi baayam atte, te du tee baayam di baayam, yàqul dara ci njureel gi. Aaday wolof xamul loolu. Mu ne wa kullan, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, kenn ku ci nekk ci Daawuda, muy Daawuda muy Suleymaan, kenn ku ci nekk sunu boroom nee na aatay naa jox nañ ko xukman ak nubuwa wa ilman ak xam-xam. Jox nañ ko nubuwa, jox nañ ko xam-xam. Te nee na yonente Yàlla Daawuda kat ak li yonente Yàlla Suleymaan di gën a jub-jub atte, yonente Yàlla Daawuda am na lu ma ko may, ndax nee na wa saxar naa tàggat nañ aljibaala montagne yi, wa tayra ak picc yi, yu sabbix na ñuy sàbbaa maa Daawuda ànd ak yonente Yàlla Daawuda. Nga xam ne buy zikkar picc yi dañuy ànd ak moom di zikkar, buy zikkar montagne yi, xeer yi dañuy ànd ak moom di zikkar. Ba noppi Yàlla jox ko baat bu neex boo xam ne picc du dégg mukk zikkaram di naaw di dem, da ngay ànd ak moom di zikkar kay. Mu ne kon wa saxar naa tàggat nañ aljibaala montagne ya, wa tayra ak picc ya tàggat nañ leen, yu sabbix na ñuy sàbba maa Daawuda ànd ak yonente Yàlla Daawud. Sunu borom nee na wa kunna ñun day nekk nañ faa'iliina di def lu ñu neex. Moom Yàlla moom lim nam ma def rek lay def, bokkul ak keneen. Keneen ku def lu la neex danañ la laaj, waaye moom day def lu ko neex waaye kenn du ko laaj. Laa yusalu amma yafal wa hum yusalun. Nee na moom li muy def kenn du ko laaj naan ko lu tax nga def lii, waaye nee na ku dul moom danañ la laaj lu tax nga def lii. Sunu borom nee na wa allamnaahu sanaata labuusin Sanaata labuusin lakum li tuxsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Sunu borom nee na wa allamnaahu, xamal nañ ko moom Daawuda, xamal nañ ko sanaata labuusin, liggéeyu koŋ, liggéeyu mbubu koŋ, lakum ñeel leen. Maanaam jàngal nañ ko métier moo xam ne yéen la amal njariñ, mooy métier tëgg, muy defar ay mbubbi koŋ, mbubb yoo xam ne feer lañ koy defare, di defar ay mbaxana yoo xam ne feer lañ koy defare, di defar jaasi, di defar xeej, di defar pakk yi nga xam ne buñ la dóoree jaasi moom nga koy défense ngir du yegsi ci sa kaw. Sunu boroom nee na may nañ ko loolu. Kon yonente Yàlla Daawuda ab tëgg la woon. Ñun ci sunu pencu wolof am na sax ci yeneen xeet yi, ci tukkulóor yeeg séeréer yeeg ñi ci des, ñun dañ naan kee tëgg la, duma ko may sama doom. Këlee moom ab uude la, duma ko may sama doom. Kee géwal la, duma ko may sama doom. Géwal bi naan kee géer la, duma ko may sama doom. Te xoolal Yàlla ngëneel aju ko ci géwal wala tëgg wala géer wala ñeeño wala lenn, mi ngi ko aj rek ci li ko neex, mooy defal ngëneel ku ko neex, li ci desit jëf la. Foofu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax yonente Yàlla Daawuda tëgg la woon, yonente Yàlla Nuux menuisier la woon, menuisier boo xam ne ci dénk lay liggéey moom. Yonente Yàlla Daawuda moom tëgg la, moom ci weñ la doon liggéey. Taalut ma ngay dégg ca Baqara, ab tailleur la woon, wala boog ab uude la woon, uude la woon, uude. Luqmaan moo doon ab tailleur. Kon métier yi amu ci menn métier moo xam ne nit ki daf koy def ba tax moo ka ca des duñ mën a mayante soxna. Loolu sunuy aaday bopp la, waaye loolu wérul. Bu doon Yàlla noon, bu doon ñun ni ñu ko tëralee noonu rek la ko Yàlla di defee, kon ab yonant du nekk tëgg, kon yonant bi, kon ab yonant géer lay doon. Kon foofu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla moom reconnaîtreul yooyu. Waaw, mbiri xeet yooyu moom reconnaître ko. Xamul kan mooy jax réew bi, xamul kan mooy teejeek bi, xamul kan mooy jaafuñ bi. Yooyu yëpp Yàlla yoonam nekku ci. Li yoonam nekk daal mooy ki def lim la sant. Mu ngoog mu ne kon wa allamnaahu, xamal nañ ko moom Daawuda, sanaata labuusin, méccam solaayu koŋ, lakum ñeel leen, maanaam mbubbu koŋ. Pour lan? Li toxsinakum, ngir mu aar leen, maanaam mécc mi aar leen. Am na yeneen riwaaya yu def li nuxsinakum, bu boobaa da nga koy firi ngir ñu aar leen. Am na riwaaya yu def li yuxsinakum, maanaam ngir mu aar leen, bu mu ci mën a doon. Mu ne li tuxsinakum, ngir mécc mi aar leen, min ba'sikum, ci seen ay, maanaam bu ngeen di xare, mécc moomu amal na leen njariñ. Ndax ki sol mbaxanam koŋ ñu gor ko jaasi ci bopp, jaasi ji damm duggul ci bopp bi, kooku xam nga ne baax na. Naka moom bopp boo xam ne dara tiimu ko woon, ñu gor fa jaasi, jaasi ji ñett ba jeex tàkk. Kon nag métier moom yi mu jàngal yonente Yàlla Daawuda, nee na métier mi daf leen di aar min basikum, ci seen xare bu ngeen nekkee ci ay, daf leen di aar. Kon nag léegi fa hal antum, man ndax yéen doomu aadama yi, shaakiruna, way sant ngeen ci métier mi ma leen wàcceel? Aha kay, sant nañ ko kay. Mu ne wali Suleymaan ar-riiha xuduwuha, maa ngi dem sax ca suuratu Saba bi beneen la. Mu ne wali Suleymaan ar-riiha aasifatan tajri bi amrihi ila al ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in aalimin. Léegi mi ngi ko doon nettali may yi mu jox yonent Yàlla Daawuda, di bàyyi yonent Yàlla Suleymaan. Waaye léegi nii nii mi ngi koy wax may yi mu jox yonent Yàlla Suleymaan di doomi yonent Yàlla Daawuda. Mu ne ko wali Suleymaana, ñeeloon na yonent Yàlla Suleymaan, ar-riixa, ngelaw la, aasifatan, ba di aji upp, upp bu am doole, tajri, tey daw, bi amrihi, ci ndigalam moom yonente Yàlla Suleymaan, ilal ardi lati, ba ca suuf sa nga xam ne Baarak naa fiha, barkeel nañ fa, te mooy ardu Sham. Yonentu Yàlla Suleymaan, sunu borom daf ko mayoon nguuru lum sant ngelaw li, ngelaw li def ko. Moo tax bu waree tukki, mook ñi mu war a àndal, moo xam picc yaag, tan yaag, jinne yaag, nit ñaag, ñépp ci nguuram lañ bokkoon. Muy wax ak picc yi, picc yi wax ak moom. Muy wax ak xorondoom yi, xorondoom yi wax ak moom. Te ñépp dégg na seen làkk. Di wax ak nit ñi, nit ñi wax ak moom. Muy wax ak jinne yi, jinne yi wax ak moom. Te amul jenn jinne joo xam ne yonente Yàlla Suleymaan dana la sant dara ngay bañ. Moo tax ñu wax ni am na malaaka yoo xam ne moom la ko Yàlla boolee loon, te jinne yi duñ leen gis. Jinne jum dox ndigal, soo bañee, yor na benn yar boo xam ne bu la koy bàcc da ngay lakk, bu la ko bàccee rek nga def doom. Moo tax amul jenn jinne joo xam ne yonente Yàlla Suleymaan dana ko jox ndigal muy diit diital. Waaw. Wa min ash-shayatini man yaxuusuuna lahu. Mu ne kon wali Suleymaana, ñeel na yonente Yàlla Suleymaan, arriixa, ngelaw la, aasifatan, ba di aji upp. Nga xam ne bu ñu waree dem fenn rek, dañuy lal seen benn dénk boo xam ne day tolloog ñi war a dem, kenn ku nekk toog jël palaasam. Mu ne ayoo, ngelaw li yóbbu ñu. Ngelaw li daal di wupp rek, palaatu dénk bi daal di jóg dem ak ñoom. Kenn du daanu, kenn du wadd, ñu dem ba fa ñu yegg. Luñ daan tukki di ko dox weer, am xëy la ko ngelaw liy dox. Luñ daan tukki di ko dox weer, ci dellusi bi itam am ngont la ko ngelaw liy def. Moo tax wali Suleymaan riixa xuduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun ca suuratu Saba. Waaw, xëy na buñ ca yeggee danañ ko gën a yaatal. Mu ne kon wakkun naa, nekk nañ ñun Yàlla, aalimiina, di xam, bi kulli shay'in, ci lu ne. Mu ne lu ne ñun Yàlla ñoo ko xam. Wa kunna bi kulli shay'in aalimin. Mu ne wa min ashayatini man yaxuusuuna lahu, wala bokk man yaxuusuuna lahu wa yacmaluuna amalan duna dalik wa kunna lahum xaafidin. Mu ne wa min ashayatini, am na ci cheytaane yi, ndax cheytaane yeetim yonent Yàlla Suleymaan moo leen yilifoon. Lim bëgg ñu def ko dañ koy def. Bu leen bu soxlaa wurus boo xam ne dañoo war a nuur ci géej gi jëli ko, ñoom lay yebal ñu nuur jëli ko. Loolu lay wax ne wa mina shayatini, am na ci cheytaane yi man ñoo xam ne yaxuusuuna, dañuy nuur ci géej gi, lahu, ñeel Suleymaan, di ko génneel jawahir, ay jawahir, di ko génneel ay laali, di ko génneel ay xeeti wurus yu tumuranke yoo xam ne yonent Yàlla Suleymaan daf koy soxla. Waaw. Wa yaamaluuna, mu ne am na ci seytaane yi ñoo xam ne danañ jëf amalan, jëf duna dalik, ju bokkul ak loolu. Am na ñoo xam ne seen métier du woon di nuur ci géej gi, waaye yeneen lañ doon defar, di ko defaral ay ndab, ay ndab yoo xam ne junniy nit a koy sukk. Waaw. Defaral ko ay cin yoo xam ne dañ ko fixé, yett ay montagne def ko cin. Wa qudurin rasiyatin, wala bokk wa jifaanin kal jawaabi wa qudurin rasiyat, i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Kon noonu la yonente Yàlla Suleymaan note woon lépp, not lépp nag, seytaane yeeg, jinne yeeg, nit ñeeg, bàyyi ma yeeg yépp, njanaaw yeeg yépp, mu not leen ñépp di dox ci service am. Ba fi mu toll nii kenn mësula am gannaaw yonente Yàlla Suleymaan, njëkk yonente Yàlla Suleymaan, kenn mësula am nguur gu toll ne nguuram gi. Nguur goo xam da nga naan ngelaw li yóbbu ma rek mu yóbbu la fa nga jëm, nga ne ko indiwaat ma mu indi la, kenn mësu koo am. Nguur goo xam ne yaa yilif petax yeeg picc yi, jiit yeeg jaan yeeg seytaane yeeg jinne yeeg nit ñi, te kenn desul, ka ca gën a màggat ba ca ka ca gën a nekk liir, ñépp kenn desul, nga yilif leen. Nguur gu mel noonu kenn mësu koo am ku dul yonente Yàlla Suleymaan. Waaye gannaaw yonente Yàlla Suleymaan ba fii may waxee nii, ba àddunay tukki, keneen dootu ko am. Ndax ñaan nga dafa matale: rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min baadi innaka antal wahhab. Ndax dafa ñaan boroomam pour mu may ko nguur goo xam ne kenn du ko amati. Yàlla ne ko may naa la ko. Kon gis nga nguur gu mel noonu moom amatul fenn.
Kon mu ne wa mina shayatini, am na ci cheytaane yi man ñoo xam ne yaxuusuuna lahu, ñoo ko doon nuural ci géej gi, génneel ko ay wurus ak yam fa soxla, wa yaamaluuna, ak daan jëf, amalan, jëf, duuna daalika, judul loolu. Daan nañ ko jëfal yeneen, di ko tabaxal ay nataal, mooy at tamathil, daan ko defaral ay tamathil. Kooku buñ àggee ci suuratu Saba danañ ko gën a leeral. Di ko defaral ay nataal yoo xam ne wurus lañ koy tabaxe, am yoo xam ne përëm lañ koy tabaxe. Sunu boroom nee na wa kunna, nekk na ñun Yàlla, xaafisina, di wattu, lahum, ñeel leen. Maanaam ñoo doon wattu seytaane yi, amu ci benn boo xam ne man ngaa féttéerlu daw rëcc dem fenn, wala ñu di la soxla doo ñëw, wala ñu di la def loo dara doo ko def, wala jenn seytaane joo xam ne da ngay sadd kenn ci nit ñi, ndax nguur gi ñépp la boole, amul benn seytaane boo xam ne am nga fitu di sadd kenn ci nit ñi, comme ni mu xewee léegi, nit koo xam ne seytaane da koy dugg ci kenn du ko mën a tàqaleeg moom. Mu ne booba loola du am, ñun ñoo saytu loolu, ñoo ko saytul sunu bopp. Waaw, kon nag xam naa foofu la ñuy taxawee. Jàngoon nañ sax aaya yu gën a sori, waaye dafa mel ne chara bi dafa xaw a yaatu tuuti, loolu moo tax ñuy bañ mu gudd ba mu ëpp. Kon dañuy delluwaat rek ñu benn bennal ko, door a jeexal incha Allah. Kon sunu borom nee na wa nuuxan, fàttalikul yonentu Yàlla Nuux, is jamono ba nga xam ne naa daa woowoon na boroomam, min qablu, njëkk yonente Yàlla Ibrahim ak yonente Yàlla Luut. Fastajab naa, ñu sàkkoo wuyu, lahu, ñeel ko moom Nuux. Fa najjaynaahu, ñu musal ko, wa ahlahu, ak njabootam ga, minal karbi, ca musiba ma, al azimi, ba di aji mag, ba di aji màgg. Wa nasarnaahu, mu ne dimbali nañ ko, minal qawmi alladina, ca gaaña nga xam ne kaddabu, weddi woon nañ, bi ayatina, ci sunuy kéemtaan. Innahum, naka ñoom niti Nuux daal, kaanu, nekkoon nañ, qawma saw in, di niti mbon. Fa agraqnaahum, ñu daal di leen di labal, ajmaina, ñoom ñëpp. Mu ne ko wa Daawuda, fàttalikul yonente Yàlla Daawuda, wa Suleymaana, ak yonente Yàlla Suleymaan, is jamono ba nga xam ne yaxkumaani, ña nga doon atte, fil xarsi, ca mbay ma, is ba nga xamee ne nafashat, ruur na ci waxtu guddi, fiihi, ca mbay ma, xanamul qawmi, juru gaaña, wa kunna, nekkoon nañ, shahidina, di way seede, li xukmihim, ca seen atte ba ñoom ñaar. Fa fahamnaaha, mu ne déggloo nañ atte ba Suleymaana, yonente Yàlla Suleymaan. Wa kullan, kenn ku nekk ci ñoom ñaar, muy Daawuda muy Suleymaan, aatay naa, jox nañ ko, xukman, ak nubuwa, wa ilman, ak xam-xam. Mu ne wa saxar naa, tàggatoon nañ, ma aljibaala, montagne ya, wa tayra, ak picc ya, maa yu sabbix na, ñuy sabba, maa Daawuda, ànd ak yonente Yàlla Daawud. Wa kunna, te nekk nañ ñun Yàlla day, faa'iliina, di def lu ñu soob, ndax loolu ñun rek ñoo ko man. Mu ne wa allamnaahu, xamal nañ ko moom Daawud, jàngal nañ ko sanaata labuusin, méccam defar mbubbu koŋ, lakum, ñeel leen, li tuxsinakum, ngir mu aar leen, min basikum, ci seen xare yi. Fahal antum, ma ndax yéen kon nag, shaakiruna, way sant seen borom ngeen? Wali Suleymaana, ñeelan na yonente Yàlla Suleymaan, arriixa, ngelaw la, aasifatan, la di aji upp, tajri, di daw, bi amrihi, ci ndigalam, ilal ardi lati, jëm ca suuf sa nga xam ne baarak naa, barkeeloon nañ, fiihaa, ca foofee, ca fiihaa, ca moom. Wa kunna, te nekk nañ, bi kulli shay'in, ci lu ne, aalimina, di way xam ñun Yàlla. Wa min ashayatini, am na ci cheytaane yi, man ñoo xam ne yaxuusuuna, dañ doon nuur ci géej gi di génnee ay laali ak i jawahir, lahu, ñeel yonente Yàlla Suleymaan. Wa yaamaluuna, am ci ñoo xam ne da maanaam wa man yaamaluuna, mu xasaf man gi, mu ne wa yaamaluuna, am ci ñoo xam ne dañuy jëf, amalan, jëf, duna dalika, judul loolu, nga xam ne leneen la ñuy def. Wakkun naa, nekk nañ ñun Yàlla, xaafisina, di wattu, lahum, ñeel leen, ba cheytaane yi amu ci kenn koo xam ne da nga mën a féttéerlu di lànk liñ la sant, wala amu ci kenn koo xam ne da nga mën a féttéerlu bay sadd kenn ci doomu aadama yi. Kon mbokk yi, foofu la bunt bi taxawee, foofu la aayaat yi taxawee. Bu beneen yoone ñu continuer ko incha Allah. Xam naa xaw a xat nag bokk na ci li tax ñu tënkee ko noonu, xaw koo gàttal noonu. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk, walxaatimi lima sabaqa bila rayb, nasir alxaq bilxaq bila nizaa, walhaadi ila siratillahi almustaqim bila jidal.
Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.